Sénégal fu mu toll nii, boo jàngee Alquran, Suratul Araaf, mooy juróom-ñaareelu aaya ci Alquran, juróom-ñaari saar ci Alquran, mu am benn aaya bu fa nekk ci 133. Aaya bi dafay wax ne waa kër Firawna, Yàlla daf leen yónnee woon ay musiba. Juróomi musiba nag la Alquran lim, juróom. Seen dex yi ñu amoon, dex yi daa jékki-jékki rek génn sa yoonam, ñëw fekk si nit ñi seen biir kër. Jékki-jékki ay njéeréer ñëw lekk lépp lu ñu amoon. Jékki-jékki ay teeñ ñëw, ñëpp teeñ, teeñ di wokkatu rek. Jékki-jékki ay mbott, foo tourné rek gis mbott, gis nga. Jékki-jékki deret, foo tourné rek ndox bu ñu amoon soppali ko doon deret. Yàlla nee na maa leen ko yónnee woon nag ngir dal seen kaw. Mais ñun tey Sénégal, sooy lim ñun yi daal suñu kaw yëpp, ñun ëpp na juróom. Ñun ay njaaxum ñoo dal suñu kaw, yoo xam ne njaaxum yi maara day taal. Est-ce que ñun antan nañ lii yëpp? Suñu njaaxum yi dañ bari. Ci 2 at yi, jékki-jékki nañ ñun am fi njaaxumu ay coowu dañoo nëbbi bor. Loolu jural ñu waa FMI ni ñu duñu amatee ak yéen programme. Loolu jural ñu ñun léegi mënatuñ dem si àdduna bi di uti xaalis. UEMOA rek lañ mën yem léegi. Loolu njaaxum la bu mag sax, parce que boo amul programme ak FMI, mënoo am accès ci marché internationaux, marché financier yi, mais mënoo am xaalis. Léegi li nga mën def rek mooy dem UEMOA, lépp foofu loo xam ni di nga mën a fay say salaire, fay say facture, fay yenn bor yu ndaw ndawaan yi, fay yenn bor yi nga amee woon. Après yem fa, doo mën a am benn investissement. Loolu tax Sénégal boobu ba léegi 2 at a ngi nii ñun def amul investissement, parce que xaalis dëgg moom mooy investir. Soo buggee liggéey tey, def lu mel ni ay pont, ay autorail, ay autoroute, ay l'école, ay université, mais yooyu xaalis yu takku ñoo koy def. Macky Sall dafa dem lépp xaalis yu takku pour liggéey réew mi. Juróom-ñaari université la fi tabax, juróom-ñaar, 83 ci ay lycée la fi tabax, tolloo 40 000 salles de classe la fi tabax, 2300 kilomètres ay autoroute la fi tabax. Loolu xaalis moo koy def. Ñaata pont la fi tabax? Pomu Sénégambie bi, pomu Nelson Mandela, pont fële ci Sénégal, biir Ndakaaru fii rek gis nañ pont yi mu fi dem. Yooyu xaalis moo koy def. Boo amul xaalis mënoo ko. Foog nga dem lijjanti xaalis ñëw def ko fi. Ba naawal satellite, loolu xaalis bi, satellite boobu rek 1 milliard ci sunu xaalis la jar, 1 milliard. Loolu xaalis la de. Am na programme ak projet yoo xam ne mun ngay wax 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 wax, mais pour nga jëmmal ko foog nga am xaalis. Léegi nag boo amul xaalis yi nga xam ne yi ñuy wax ay prêt concessionnel, nga xam ne mën nañ la lebal xaalis bu takku ci diir bu yàgg ak riba bu tuuti, ay 1 %, ay zéro virgule kii pour cent, wala sax ñu ne la amul riba. Xaalis yooyu, il faut nit ñi wóolu la nga jëflanteeg ñoom ci yenn anam yi pour ñu mun la koo jox. Tubaab yi xaalis yooyu lañ lay jox, mais ñun Sénégal njaaxum li ñu am mooy xaalis yooyu mënatu fi ñëw, xaalis yi mënatu fi ñëw. Benn njaaxum a ngoog. Beneen njaaxum, ñu toog rek fu mu toll nii Sénégal, ñu ne ñu direction impôts et domaines ñëw nañ sàcc seen ay ordinateur. Yemuñu fa, ñu ne piraté nañ ko, maanaam daal seen ay xabaar ci wàllu xarala yu bees yi, am nañu ñëw rek nangu ko, ay samba boy ñu piraté direction des impôts et domaines. Yemuñu fa de, ñu piraté Sénégal numérique, mooy ñi nga xam ñoom ñoo yor tamit xarala yu bees yi ci wàllum gouvernement. Piraté tamit waa DAF, nga xam ni DAF ñoo yor sunu ay xabaar yëpp fii, données personnelles yëpp a ngi DAF, parce que sa carte d'identité, sa état civil, yooyu yëpp ma nga fa. Booy ut carte d'identité, foog nga yóbbu kayitu état civil, maanaam ay extrait de naissance ak yooyu. Booy ut carte d'identité, dañ lay photo, jël say empreinte digitale, maanaam sa xabaar yëpp a nga fa.
Ñu piraté waa DAF tam, ñu piraté la. Waaw, yemuñu fa. Beneen njaaxum, ñu ne ñu ministère de l'Économie et des Finances keroog dafa jékki rek xaaju guddi mu tàkk jëppit. Lu ko taal ba léegi ñun xamuñu ko, waaye daal nee nañ pompiers yi ñëw nañ fay ko. Xool njaaxum loolu. Ñu jékki-jékki ñu ne ñu léegi université xale dee na fa. Xool njaaxum boobu. Université tëj na. Xool njaaxum loolu. Université grève na. Xool njaaxum loolu. Ñu jékki-jékki ñu ne ñu soxna Astou Ba, adjointe au maire, moom it dee na. Lu ko rey, coowal politique, xaañ nañ ko, nekk na si diggante dund ak dee 3 weer, dee na. Xool njaaxum loolu. Ñu jékki-jékki ñu ne ñu léegi nag góor jigéen yi, maanaam ndekete ñu ngi fi fees dell, ay ñu siiw ak ay ñu siiwul, ay ñuy nekkoon ci seen atelier, ndekete góor jigéen yaa ngi ci suñu biir. Te yemuñu ci nekk góor jigéen de, am feebaru sida di ko wàllante ak di ko wàllaate. Lu njaaxum loolu, njaaxum raw na loolu. Nga yor feebar bu mel ni sida, xam ko nag, tay ko, yow yaa ngi xam, dem nga ci docteur, mu ne la da nga sida, jox la garab ngay faju, waaye yow yaa ngi wëy di ko jox ñeneen. Fi mu toll nii jàpp nañ si lu tolloog 20 nit. Yemuñu fa de. Jékki-jékki ñu ne Mbàkke jàpp nañ fa juróomi góor jigéen. Jékki-jékki ñu ne Tiwaawan jàpp nañ fa ab góor jigéen. Waaye ñun njaaxum yi yëpp war na suñu kaw lu mu doon. Te yemul foofu de. Ñu ne ñu léegi tubaab yi nee nañ si at mii 2026 gii, ñoom waa Union européenne 20 réew lañu ak juróom-ñaar, ñoom waa OCDE 30 réew lañu ak juróom-ñett. Maanaam daal réew yi ëpp doole si àdduna bi nee nañ Sénégal gii ñaar dërëm duñ ko ko lebal ren. Non, ñaar dërëm ba 15 duñ ko ko lebal ren. 15. Li ñu mën def daal mooy am na tubaab yi yoo xam ne bu ñu buggee jaay Sénégal, ñoom tubaab yi mën nañ lebal ay tubaab pour yombal leen ñu ñëw jaay dara Sénégal, mais ñoom duñu lebal dara Sénégal. Yii yëpp xaj na suñ kaw. Bon, fi mu toll nii 2 at a ngi nii yoo xam ne ñun Sénégal tey, mais ñàkk liggéey dafa yokku, ñàkk si boppam yokku, ñàkk ñun dañu gën a ñàkk. Sénégal 2 at yi dañu gën a ñàkk. Ñu ne ñu beneen njaaxum bu dal suñ kaw mooy ndekete suñu jënd ak a jaay, wàllum li ñuy jéegaane di ko jëlee bitim réew di ko indi fii dafa wàññeeku 23%. Maanaam daal suñ ko doon xool, suñ ko doon xayma, buñ doon dugal si réew mi ñeent, léegi ñettay dugg, benn ba moom nee na mër réer, parce que commerçant yu bari jëndatuñu bitim réew di indi fii, ndax buñ jëndee indi du jar. Li yëpp xañ na suñ kaw. Ah, waa kaw Firawna de, Yàlla juróom leen yónnoon, juróom musiba, mais ñun lu mu bon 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 10 musibaa ngi nii dal suñu kaw si 2 at yi. Ba pare tëjante bi ne tulleeg màlle. Li yëpp nu ñu koy lijjante?